Tuubaak Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fum ci rek teralal, kazaaka saaxi maa albaqiina ajmain. Yow foo fi gis kenn ci ñoom, fonkal te bul do.
Tivaouane 7 TV, l'information religieuse d'ici et d'ailleurs.
Bihi iqtadoo te wéral ku roy ci mbay danga raw yawmal qiyaamati it doo dégg.
Si ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, Serigne Maodo Sy Dabakh ak mboolem jabootu Cheikh Seydil Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu, Thierno Bachir Tall ak mboolem jabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall radiallahu taala anhu, ci présidence d'honneur Serigne Mouhamadou Mansour Sy Djamil ak si teewaayu Serigne Abdoul Aziz Sy ibn Serigne Sidi Ahmed Sy Babacar, Daïratul Muhsinina wal Muhsinaati ànd ak fédération Al Muhtadina bi ëmb mbooleem daayira yi aju ci Serigne Sidi Ahmed Sy Babacar, ñoo yëgal ak diwoo mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki xadara bi si gàmmu Ndakaaru bi ñu jagleel Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy. Gàmmu Ndakaaru bu Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy jàpp nañu ko le 17 février 2023 ca Gueule Tapée, janoo ak jumaa ji. Gàmmu Ndakaaru bu Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy, ki ko fas yéene firi di Serigne Idrissa Diop, feggoo ak El Hadji Abdoul Aziz Mbaye, ci teewaayu Serigne Mansour Sy Djamil, Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed ak mbooleem jabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, imam yi, muxaddam yi, kilifa diine yépp ak aada yu Ndakaaru fas yéene daje ca Gueule Tapée lu janoog jumaa ji.
Làquwuma leen, bàyyiwuma leen, dama jóge ci këru lëndëm jëm ci këru leer muy barsax.
Dig daje baa ngi noonu le 17 février, gàmmu Ndakaaru bu Serigne Sidi Ahmed Sy ibn Serigne Babacar Sy, àjjuma 17 février 2023 bu 22h jotee ca Gueule Tapée, janoo ak jumaa ji, na fa ñëpp daje incha Allah.
Ku ko bil
am na imo.
Def leen ni tuus leen te baa ku ko bil
am na imo ko
yeyoo. Daan sa jigaagi te tasbit moo di mbër.
Tuubaak Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan,
fum ci rek teralal, kazaaka saaxi maa albaqiina ajmain. Yow foo fi gis kenn ci ñoom, fonkal te bul do.
Tivaouane 7 TV, l'information religieuse d'ici et d'ailleurs.